Jàmm li ñuy ñaan fii ci Sénégal.
Jóg leen ñu màggal ki jara màggal te jara sargal ci fépp gaay. Jóg leen ñu màggal ki jara màggal te jaara sargal ci fépp gaay. Nanu ko màggal, bun ko sabantal, nan ko ko fonkal ba dem jinaani. Bis bi di bis bim ame ci mbooram lay bëgg-bëggam mun su samaani. Ku ca raayu bay danga ami may, te lii du ay jay, gëm leen ko gaay. Ku ca raayu bay danga ami may, te lii du ay jay, gëm leen ko gaay.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen dalal jàmm fii ci kër Serigne Saliou. Waa Dakar Instant di leen gërëm ci yitte yi ji ngeen dox ngir ñëw fii ci barab bu tedd bii, barab bu sell bi nga xam ne mooy barab bi nga xam ne fii la sëriñ bu mag bi nekkoon, daan fi liggéeyal Yàlla, mooy kër gi ñu nekk. Yàlla def ngeen ñëw tey doon xamle lan mooy màggal ak wàccaayam. Màggal nag, li ko sabab ñëpp xam nañ ko, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci xasidaam yu tedd yi tey: sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Sëñ bi sababu liggéeyam boobu, ni mu ko waxee, ràmmu jaam ñi moo taxoon mu génn dem liggéey li ji Yàlla, ba suñ boroom dàkk nag bés bi faye ko ko, mooy 18, 18 fan ci weeru safar. Noonu ma ko waxee: xarajtu yawma sabti saamina achar xidmatil muxtaari fi chahri safar. Suñ boroom defal ko ci xéewal yu yaatu nag ak ay teraanga yoo xam ni dafa lott ci santale Yàlla, maanaam sant gi mu bëgg a sant boroomam, moom jëmmam ji mu ni lott na ci. Mu ni nag woo naa képp koo xam ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nag ma ci saa yu bis bi del seetee, nag ma ci santale Yàlla. Muy sant goo xam ne it moo ko njëkk a defal boppam. Wax nañ ni woo mas naa togg laaxu lay duur ci njaareem, woo mag ñi jox leen ko. Biñ noppee mu laaj leen ndax xam ngeen lu mu ci jublu. Ñu ne ko déedéet. Mu xam le ni suñ boroom moo ko xamal ni ko bis bii képp koo xam ne bu akseetee sant na ci Yàlla, lépp lu mu doon wut ci àddina ak alaaxira dana ko am. Kon mooy bisu bi ñu jëg dëgmal, muy yow ma 18 safar, mooy bisu 18 safar. Kon nag ni ko murid yëpp war a waajale mooy dañ ko war a waajale ci ak sell, ndax kuy ñëw ci barab bu sell, di ñëw ci barab boo xam ni dañ faa war a sant Yàlla, war ngaa waaj ci si jëmm njëkk. Ni ngay waaje ci sa jëmm nag mooy fexe ba bépp melokaan woo xam ni doomu aadama da ko war a amee, mu waaj wàccaay wu sell woowu ci colka, ci comportement. Waaye nag bu ñëwee, bu waajee wàccaay woowu ba tam ba noppi, buy ñëw ci dëkk bu sell bi, daa mu xam ne daa war a santale Yàlla boroomam. Su ñëwee it, sant moom ku nekk xam na ko, ci ay xeet lañ koy def. Dees na ko def ci ab xol, dina sant Yàlla, waaye jëmm dina sant Yàlla, waaye aw làmmiñ it dina sant Yàlla. Mooy ci bernde, ci tudd Yàlla, ci jàng alxuraan, jàng xasida, ak amee comportement boo xam ni noonu la ko lislaam diglee. Sëñ Tuubaa it daan ko jàngale noonu, mooy di bañ di werante, di bañ di jàppal nit ki lu ñaaw, wala nga koy jëf ci sa xol wala ci sa làmmiñ, wala ngay Xëccoo wala ngay ŋaayoo wala ngay def lépp loo xam ne rek lislaam daf koy tere wala sëriñ bi bëgg ko. Kon noonu la ñuy màggale. Kon nag ñu ngi soññ mbokki taalibe yëpp, képp koo xam ne yaa ngi ñëw nga sàmmonteeg barab bi, ndax ni ko Alxuraan di waxee: wa man yuazim sha'airallah, ci Alxuraan, kuy màggal barabub Yàlla da ngay am jëf yoo xam ne noonu ngay jëfee, mooy barab bi ak yeneen barab yi nga xam ne miin nañ ko ci jàmm Yàlla, muy Makka ak yu ni mel. Kon ñu ngi soññi mbokki taalibe yëpp, di leen ñaanal suñ Boroom defal leen ñoom ñëpp tawféex joo xam ne ñoom ñëpp danañ ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, te màggal ko ci jàmm. Suñ Boroom defal leen tawféex yi ñu am li nga xam ni moom la ko sëriñ bi digalee. Beneen bi ci li ma ciy sof mooy da ngeen a ñëw ci barab boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo waxal boppam ni bi sëñ Amsatu yónnee ci daara ji, moom mook sëñ Abdou Lahad ak sëñ Souhaïbou, sëñ Amsatu daa yónnee woon ci daara ji bañ fa nekkee bisu màggal, sëñ bi ne woon bu ñëwee bis bi, bu ñëwee na ngeen ko màggal. Yàlla def na Cheikh Saliou Mbacké mii nga xam ne mooy ndonoom lu tedd lii, moom moo ci njëkk a def daraam, te ab gàtt la boo xam ne dafa wax ni sama ndey diw moo ma ko joxoon. Bi sëñ Amsatu waxee, bu mu leen waxee yóbbante seen wayjur wu tedd woowu, sëñ Saliou dani: man de kon def naa ci sama gàtt booba. Nga xam ni bi sëñ mag bi wootee màggal ginnaaw jëmmam ju tedd ja, sëñ Saliou moo ci njëkk a def, moo ci njëkk a def aw ñaxam. Kon nag ñëw ngeen ci koo xam ne moom màggal, ci nettali yu siiw yi wax na ni jaay kër de baaxoowuma ko, waaye bu màggal jotoon de te wàccaay wa ma ca wàccaay wala lañ ca war a def yëmbagul ci man, jaral na ma jaay sama kër def ci. Kon kooku fi mu tegoon màggal fu kawe la, ndax xam na li nga xam ni moom la màggal doon ci ab jullit, rawatina ab murit, rawatina ci koo xam ni Seexul Xaddim mooy sa lépp. Lii ñuy tudde safarit, nga xam ni day mel ni murit yi ñu ngi koy doog a xewal ci jamono. Boo xoolee, sëñ Saliou moo ko njëkk def, ndax ñii nga xam ne bokki taalibe yi nga xam ne ñoo toog wër ñu, nga xam ne ñun ak ñoom ñoo nekkandoo woon ca daara ja, da ngay gis ni sëñ Saliou bu weeru safar masana jot, daara ju nekk dana la jox 10 xar ak 8, dana la jox ñetti nag ak daanaka lu ëpp 100 ginaar wala 300 ginaar. Nga xam ne bis bu set danañ rey ab gàtt, teral gan, teral donga yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji. Loolu sëñ bi mus cee dañ ci màggal. Kon fii ngeen ñëw mooy barab bi nga xam ne mooy barabub Cheikhul Khadim, waaye barabub Serigne Saliou bi nga xam ne Yàlla def na ginnaaw sëñ bu mag bi moo njëkk a tabbal aw ñaqam ci màggal. Te it mën nañ ni bokk na ci murid yi nga xam ne ñoo ko gën a dundal, gën koo fonk, gën koo soññee ci nga xam ne mooy murid. Bu masa weeru masa màggal masaana ñëw, da ngay gis mbégte mi muy am. Ci nettali benn xissa boo xam ne xañ naa ci lay tëje, ndax mi ngi bëgg a gudd. Benn gone goo xam ne dañ koy Saal Mbay lañ ko waxoon, daa xawoon a bëri solo lool. Nee na sëñ bi da ko téewoon ci kër gi ci màggal gi. Daanaka ñoom ñaar ñekk ci kees gi, Saal bëggoon di génn nag di dox ci mbedd yeeg yooyu, di xam nga rek ni ko xale bu léej ni mu koy defee. Nee na ba ci bisu màggal gi sëñ bi woo ko ni ko: moo Saaliyu, ndax màggal gi neex na? Saaliyu Mbay ni ko: màggal gi de neexul Mbàkke, murid yi de kenn santut. Sëñ bi daan ni ko hu, daal koy bàyyi mu dem. Daal di woo ci ñi nga xam ne ñoo newoon ci kër gi, ku ñuy wax sëñ Abdou Lahad Gaye, ni ko joxal ma ko gaal, joxal ma ko ay yére mbiskit. Mu ñëw, mu jox ko xaalis. Bi mu ko joxee xaalis, nes tuuti mu bàyyi ko ba xol bi sedd, mu woowaat ko ni ko: moo Saaliyu, màggal gi neex naa? Mu ne ko: waaw, màggal gi de neex na Mbàkke, ndax murid yëpp bég nañu. Ndax loolu mu waxoon sëriñ bi ni ko màggal gi de neexul Mbàkke, loolu rek xaw na koo déranger ba mu wut teraanga yooyu. Kon kooku xam nga xam na fi mu tegoon màggal. Ñuy ñaan suñ Borom fayal ñu ko, ñu ñaan suñ Borom defal ñu tawfeex. Di leen sant bu baax yéen waa Dakar Instant, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillaahi, maa ngi jaal umma bi yéen te di ko jaal, torox yi yéen te di ko jaal, mboolem njabootug Saaliw. Bismillaahi, maa ngi jaal umma bi yéen te di ko jaal, torox yi yéen te di.
Di ko jaal mboolem njabootug Saaliw. Man fase naa adduna tey, ndax lii mu xëy def nu ko tey. Ci njàqare tiitaange tey, ay ñëw na yéen Seex Saaliw. Bu tàggutoo woon duñ ko baa, ndax lii fi xew mu dinu baa. Ku ney mébét naan sànca baa, kër gi nu war ci Saaliw. Adduna jeex na yéen murit, bañ leen a jóg te ne bërit. Jaamu ji Yàlla ma sañit, li rëy na lool yéen Saaliw. Ku dégg lii da ngay gëlëm, ndax bi xibaar danoo ëlëm. Kuy sàkku ak leer mu lëndëm, ay waa ji kan mooy Muslim. Sun jooy yi sax baan ya wayoon, daa feragul sax mu ne xiim. Bëtam bu bon ba sox ko teen, lu tee mu may nu Saaliw. Ya un lisil xijjati moom Sëriñ Saaliw la sunu waaji laqu moom. Fajar jumati la moom maam laqu naa Seex Saaliw. Garab yi jooy nañu balaax, jëmm yi jooy nañu baxax. Njàqare ak tiin ne sërëx ci xol yi soppoon Saaliw. Suuf yëpp jooy ak asamaan, jumaa yi jooy ak alxuraan. Yërmande jaa, yërmande jaa tax daa na ñaan ay yoon ku seetlu Saaliw. Jaajëfa Seyxu Saaliw, jaajëfa Seyxu Saaliw, jaajëfa Seyxu Saaliw, jaajëfa Seyxu Saaliw. Bilaay barkeb Seyxuna, saa xol bi tey jii sedd na. Mel na ne maa nga àjjana ngir liñ ma booleeg Saaliw. Saa xol bi tey jii sedd na, sama rangoñ yi toq na. Ci sama xel mi bi manaan jaajëfa Seyxu Saaliw. Salaatu rabbina ala habibina muxti xula Muhammadin man yu'tala Bamba mi jëf lu Saaliw.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.